Pour wax la ni.
Oui, ça va tey.
Ñu ngi lay gërëm ci liggéey bi nga xam ni moom ngay def. Maintenant nag, peut-être suñu duggee dans le vif du débat.
Neen tuuti.
Dinañ ci mën a
Bu ñu paree nañ ñëw na ci xew-xew yi fi xew. Neen tuuti.
Oui.
Que retenir de l'entretien? Madiambal a approfondi, ah. Te ñëw na ci laaj, ndax laaj yi mooy weekend bi, aller retour bi Oussou def, yolleeku le petit yolleeku national de Oussou vite fait Abu Dhabi ak gaawam yi yuuxu te xamal ñu ko dara. Oussou wane na ne nawlawul sa waa Pastef. Ndax xamoo Ah.
Jaxate réew na. Adama Jaxate nee na la police arrive, koy ragaluñu loolu.
Xanaa dama gisul jéeg yéen mooy wane leen ma jéeg baa ngi nii taxaw.
Yow da nga doon waaj a sàqi. Yow ci buntu bi nga doon waaj.
Damaa taxaw préparé bu ba pare sama yëpp ne leen l'essentiel mooy ma ne na interview bi jàll. Bu la neexee naa dem fanaani fa leen neex.
Non, yow doo fanaan.
Man kareew keeruma loolu. Waaye mii réew waa Pastef du ngeen toog di wax fa leen neex. Adama Fall, waa Pastef du ñu toog fii ci réew mi.
Jox lu
Ousmane Sonko du toog ci réew mi ne moom rek moo am droit wax lu ko saf ci ku ne atomisé wala boog jox somnifère presse bi yëpp, napp ñëpp.
Wallaay.
Bu nappee ñëpp tamit, histoire dina bind ne nappul Aïssatou Diop Fall, nappul Babacar Fall, nappul Maïmouna Ndour Faye, mais nappul Madiambal Diagne. Te ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, le 28 bii bu dem na xam lu muy wax nag moom Oussou mi ñii seetaan na xam lu muy wax. Xamal ne jeeg baa ngi fii toog teg la ice, Madiambal la ngi fee toog teg la ice. Xamal looy wax, boo jàddee rek ñu ñëw toogaat fii ci temps bi. Temps yi mu nii laay sol moom, temps yi nii laay sol.
Xam nga.
Yow daal tenue de combat nga xool.
Tenue de combat.
Mais nag Sol du yëre pauvre de, Adidas la.
Neen tuuti jël. Ah, maa ngi.
Xam nga daw.
Yow maa la ayin ay, maa ngi.
Demoo al ayem.
Dama ay, maa ngi sant.
Yaa ngi xappi.
Maa ngi xappi. Seen Yow al ay moo am xeetu buffet yoo xam ne.
Madiambal.
La ilaha illallah.
Xeetu buffet yi ñu am.
Fu
ak seen piscine ba bari ñoom ñu am ay kii panoramique ci kaw.
Waaw, vue panoramique yi.
Déedéet, restaurant panoramique gastronomique panoramique ci kaw. Suspendu. Dafa bëgg lu baax nag ak xam lu baax kee.
Waaw.
Sama doom bàjjen bi rek.
Dama leen waxoon na leen ci boppam kese la nekk. Laay wax nañu di ci boppam képp la nekk.
Kese.
En fait Dañuy remercier, dañu lay remercier yow.
Amul complexe. Waaw, sama nee na tuuti.
Parce que sànq rek maa ngi tooñ Mouhamed Diop naan ko: waaw, mais looy xaar pour interviewer Madiambal? Mu ne ma laay. Donc instant bi, surtout avec ci li mu génn nii tey, am Madiambal Diagne, opportunité la boo xamante ni tey ngëneel la boo xamante ni Yàlla defal na la ko yow. Àdduna yëpp ñu ngi koy déglu. Parce que Madiambal, c'est quelqu'un bu nga xamante ne dafa war a wax ñu dégg ko.
C'est ça.
Parce que système bi nga xamante ni moom la Pastef teg nii, système bi yàgg na ci moom ñoom Adama. Mooy maanaam Ousmane Sonko rek mooy wax ak lu mën a doon. Keneen amul droit wax. Loolu moo indi woon le problème.
Mais loolu la.
Ci Adji Sarr, Ousmane Sonko ak waa këram ñooy wax.
Et puis mooy nappaate national.
Waaw, ñu ne Adji Sarr warta wax moom.
Waru wax.
Amul, man loolu mooy sama problème ak waa
Waaw, mais loolu, mais man ak yow a yem, journaliste yëpp tàppet.
Ñu ne warta wax.
Pour lan?
Ñu ne warta wax, donc ça c'est un problème.
Ousmane Sonko mooy
C'est un problème. Donc Madiambal wax na, joxe na ay révélation yu de taille yoo xamante ni tey mën nañ cee xuus ci lu bëree bare. Donc moom d'abord dañu koy féliciter ci combat bi nga xamante ni moom lay mener. J'ai eu raison, vraiment, franchement, aujourd'hui je suis très fier d'avoir eu raison de dire que Madiambal n'a rien à faire au Sénégal.
Vraiment.
Tey posture bi nga xamante ni am na ko et xeex bi nga xamante ni foofu la xeex bi toll, ak li feeñ yëpp ci dossier bi, wan na ne Madiambal n'avait vraiment rien à faire ici. Parce que bu fi nekkoon, ñu jël ko, jël njabootam yëpp tëj ci biir kaso bi, kan mooy xeex xeex bi? Kan mooy dimbale njabootam ñu génn ci? Kan mooy wax Sénégalais yi dëgg? Parce que les Sénégalais ont envie de savoir. Et Pastef, ils ont cette fâcheuse habitude de yàq deru gor. Mansour Faye par exemple, bi nga xamante ne dañ koo tuumaal, mais da ngay gis ay même député sax yuy bind bay wax naan de def na surfacturation de nangam kilo ceeb, mu ngi koy jëndee na ko 2500 xaw ma, ba mu mel ni Mansour Faye, ku ko dégg rek da nga naan Mansour Faye mii sàcc la. C'est fini.
Yàq der.
Ci kaso bi lay deewee. Mais tey xoolal, justice sénégalaise moo ko setal, moo ne contestation sérieuse la indi. Ki nga xamante ni moom mooy Lat Diop, il a fait combien de mois en prison? Un an et quelques en prison. Te dara lu leer loo xamante ni indi nañ ko teg ko ci table bi tax na ñu ne lii moo waroon ma tax ñu téye ko. Donc Madiambal su demee ci biti, fexe ba rëcc leen. Mu def affaire de, yaa ngi wax Jack Bauer, mais affaire de Raymond Reddington la def. Fexe ba génn réew mi, dem fële.
Di utiliser les armes. Te Madiambal am na arme boo xamante ni pour détruire Ousmane Sonko nii nii léegi nii, vite fait, vite fait, même pas une minute mu détruire ko.
Waaw, vite fait.
Te loolu moom xam na ne c'est pas une arme conventionnelle.
Jëlal photo yi rek, Momar, photo yi nga teg, photo yi rek nga préparé.
Xam nga yéen a ngi koy dégg mu naan leen su ma neexoon les photos, les images de Sweet Beauté, su ma neexoon génnee ko, mais am na dafa am koo xamante ni moom la ci nekkal affaire yi noonu, mais loolu sax duma ci yegg.
Looloo gën a tuuti sax d'ailleurs.
Looloo gën a tuuti. Xam nga loolu su ko neexoon Madiambal, su doon keneen la, génne na ko bu yàgg.
Yàgg na.
Loolu sama genre gi rek.
Non, bu doon keneen moo nekk ci position bi.
Ah waaw.
Non, génn na bu yàgg. Foofu ngay xamee ni dëgg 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 Madiambal am na grandeur, am na noo xamante ne voilà, c'est un homme d'état. Xeex am na loo xamante ne jaral na ko, am na loo xam ne jaral na ko.
Gis nga moom li mu yor ci Ousmane, bu ko Ousmane yoroon ci moom, nee na ko tey ci
Non, mais Ousmane bëgg koo jàpp moo tax mu jàpp jabaram bi souffrir, boo xamante ne dafa feebar, jàpp ay doomam tëj leen ci biir kaso bi, ak wëllëreem Serigne Omar Mbaye tëj leen ci biir kaso bi. Mais bëgg koo jàpp kese kese. Kon bu amoon leneen ci Madiambal, konoon instant bi kenn waxatu ko. Donc grandeur boobu mu am ak ni nga xamante ni noonu la nekkee un fin stratège, di teg ay stratégie, di xeex ak état bi. Et moi je pense que à travers moom, Sénégal gi yëpp dinañu xam dëgg-dëgg ñi yor suñu nguur, maanaam ba yan genre nit lañ. Tey su demee bay joxe ay détails ci ni nga xamante ni moom mooy avion bi, ñaata lañ ko loué ak ban heure la décollé.
Madiambal ne defee na, Madiambal ne nañ ko weddi.
Ah waay.
Buñ ko weddi mu génn facture.
Kenn du ko weddi. Léegi nag man sama question mooy al ayin bi daal, al ayin bi man bëgg naa xam dëgg dëgg dëgg. Kon la gars yi doon wax daanaka dëgg xanaa.
Sama xel ne tey na.
Ci boppam la nekkoon.
Non, waxuma ci boppam kay, man maa ngi ca la gars yi doon ñoom Abdallah Yakin ak ñoom Papi Kane nervi lañ doon wax.
Loolu noonu.
Lañ doon wax ca yàggoon ca kër ne kooku noonu.
Non, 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 non.
Léegi
Sama xel la ñu ne te daana waxul dëgg waaye yàq na xel.
Xam nga Waaw, xam nga da ngay day, c'est-à-dire li tax xel bi yàqu yëpp nag.
Ah, man
Sama xel ñaaw na.
Li tax xel bi yëpp ñaaw nag.
Ah, gëm naa
Sama xel ñaaw na.
Parce que moo ko doxee de.
Moo ko doxee ala yi ma rek.
Est-ce que tu sais que
Gëm naa booy
Xel ñaaw na.
il est parti caché. Xam nga Sénégal fu ñu toll.
Waaw.
Làqatu daw.
Dette cachée lañ jógee.
Waaw.
Ñëw ci rapport caché. Ñëw ci voyage caché.
Maa la wax lii.
Accès ci voyage caché fii.
Ñu ngi ci premier ministre caché.
Ah, ñu ngi si lan?
Voyage caché. Waa ji nee na xam nga fu ñu jëm.
Jaaxle man, waaw.
Xam nga fu ñu jëm ci Sénégal caché.
Waaw, presque ah.
Parce que fa lañ jëm.
Sénégal actuellement mi ngi entre parenthèse.
Très bien.
Sénégal mi ngi
Donc nag mënuñoo nekk ci dëkk boo xamante ni tout se cache, tout est caché. Te nit ñi xamuñu ni il est revenu par la pointe des pieds.
Yoot naa nga ñëw dugg toog.
Dafa yor ndànk ñëw dugg toog.
Waaw.
Parce que d'après D'après El Malick, dafa waroon def périple.
Tàmm na ko nag. Yow, El Malick dafa yëg lu xew. El Malick mi train bekk fi bàyyi. El Malick yëgul lu dëkk bi Riir yëgul.
Adama. Adama, la ma wax tey ci suba naa la ko waxaat tey. Non, defal ndànk. El Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye ba muy wax voyage bi, ni ñu ko yëgee yow.
Noonu la ko Yëgul lu
Noonu la ko El Malick yëgee.
Xam nga li
Ba mu ko yëgee, dafa doon vérifier ndax dëgg-dëgg waa ji génn na wala génn. Ba mu xamee ne waa ji génn na, mu créé.
Xam nga xam nga li grave.
Créé benn inventé
Teg ko sa loxo.
Non, xam nga lu grave.
Voyage daal mennum Jomaay ko yëgoon.
Non, dama ne.
Mennum Jomaay.
Xam nga lu grave Momo.
Waaw.
C'est-à-dire El Malick, Ousmane Sonko wax na loon na ko lu dul dëgg. Waly Diouf Bodiang, Ousmane Sonko wax loon na ko lu dul dëgg.